Ngi kemtan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asrun ca xalfu ya.
Qur'aan ngi kemtan ya bari na, jàngu ko mangi yiw, ashrun ca xarfu ya.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi, seen kër ya kawe na.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi, seen kër ya kawe na. Qur'aan ngi kem.
Kon mbokk yi, incha Allah ñu ngi war a jël tey lii di aaya bu jëkk ci Suratul Anfal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waaw mbokk yi, xam na gannaaw ba ñu sante suñu Boroom subhanahu wa taala, ñi ngi dellusiwaat ci suñu jaamu Yàlla gi ñu am yaakaar lool, ca mooy daje ci néegu Borom bi di fas yéene jàng suñu téere Boroom. Suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam bégal ci jullit ñi ay bég yu yaatu. Ñu ngi ñaan Borom bi nga xam ne moo ko yónni woon, mboolem loole Yonent bi doon bégale, yal na Yàlla dëppale ñu ak moom. Mboolem ña nga xam ne it ñoo koy nar a déglu wala di ko seetaan fuñ mën a nekk ci kaw suuf, yal na Yàlla boole ñoom ca yool ba. Te ñiy dox suñu diggante ak ñoom it ci groupe bi ak télévision Islam TV bi ak ñëpp ñoo xam ne dañ leen di jàppale ak ña koy taxawu, ñu ñaan suñu Borom Yàlla subhanahu wa taala nangul leen. Tey jii moom mooy ñeenteelu fan ci la nga xam ne mooy weeru octobre ci la nga xamee ne nii moom mooy 2023, di dëppoog 19 fan ci li nga xam ne nii moom mooy rabiul awwal, sun maam yi doon ko wax weeru gàmmo. Kon incha Allah bu dee Cheikh Ousmane pare na, dañuy jëral suñu bind bu jëkk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
بارك الله فيكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xam naa bokk na rek ñu xam ne bismillah mooy yaa ngi tàmbali ci turu Yàlla, di nga sàkku Loole Yàlla barkeel. Gannaaw ba it, Arrahman mooy ki nga xam ne mooy boroom yërmande ji, ci yërmandeem jooju ëmb mboole mi jaamam. Amma Arrahim mooy ki nga xam ne yërmandeem moo ko jagleel julit ñi àdduna ak àllaaxira, yërmande boo xam ne it amul fu mu yem, jalla wa ala. Suñu Boroom mu ne, yasalunaka anil anfal, ñi ngi lay laaj lu aju ci ngañaay yi ñi gañe ci guerre bi. Qulil anfaalu lillahi wa rasul, neel ngañaay yooyu day ñeel na Yàlla ak yonent Yàlla. Fattaqullaha, e waay ragal leen Yàlla. Wa aslihu zaata baynikum, te ngeen yéwénal la nga xam ne mooy seeni diggante. Wa atiu llaha wa rasula, te ngeen topp Yàlla ak yonentam. In kuntum muminin, su dee nekk ngeen kay di aji gëm. Innama almuminuun, ña nga xam ne daal ñooy ña gëm, allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum, mooy ña nga xam ne buñ tuddee Yàlla seen xol ya doon xol yoo xam ne nii xol yuy yëngu la, yuy tiit la. Wa ida tuliyat alayhim ayatu, heure bu ñuy jàng ci ñoom aayay Borom ba, zaadatuhum imaana, loolu dolli leen ak ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, te ñoom day ci seen Borom Yàlla rek la ñuy wékku, la ñuy sukkandiku. Allazina yuqimuuna alsalaa, mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Wa mimma razaqnahum yunfiquun, te la leen Yàlla wërsëgal dañ cay jël di dépenser. Ulaika humul muminuuna xaqa, ñooñu day ñuy jullit ñi dëgg-dëgg. Lahum darajatun inda rabbihim, dana leen ñeel daraja yu kawee ci seen Boroom. Wa magfiratun wa rizqun karim, dana leen fa ñeel njéggal ak wërsëg wu tedd. Yal na Yàlla boole ñu ca. Bokk lii mooy Suratul Anfal, wàccoon ci xare bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam njëkk a xare, muy it xare bi gën a màgg ci lislaam. Ndax xare boobi la Yonent bi alayhi salaam doon wax ne, ay Yàlla, bu la neexoon kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Yàlla, soo dimbaliwul ñii day ba ñu rey leen, diine fi lay yem. Te loolu it du woon lor Yàlla ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na. Ba muy génnee, gis nañu ne histoire bi dana ñëw ci biir saar bi, waaye ci gàttal rek, waa Makka génne nañ jullit ñi, dàq leen, ña gàddaay ñu nangu seeni alal. Mi ngi noonu. Bañ demee Madina doon ay fuqara. Yonent bi alayhi salaam jot xabaar ne waa Makka day am na benn njëgg, muy benn caravane bu ñu yónni ca Syrie pour mu jëndal leen ay lekk. Yonent bi alayhi salaam ne waa muhaajiruuna yi, nañ leen dem ñu daje ak ñoom ngir jël suñu àq. Yàlla dogal xabaar ba yegg ci ñoom. Ba xabaar ba yeggee ci ñoom, ka fa jiite woon Abu Sufyaan mujj naa tuub dugg ci lislaam, mu dévier njëgg ma, daa di yónni waa Makka ngir ñu ñëw dimbali si ko. Waa Makka dajale 1000 xeexkat, te Yonent bi alayhi salaam 300 jullit rek la àndaloon. Xeex nañu, bi ñuy xeex, Yonent bi plan de guerre bi mu defoon mooy ndaw ñi nañ jiitu, mag ñi nekk seen gannaaw. Ba ñu xeexee, Yàlla dogal ñu gañe. Comme ñu ëpp ña dee, ndaw ñi ñu leen rey. Léegi nag biñ dajalee ngañaay yiñ jële ci yéeféer yi, ndaw ñi nag ne ñoom ñuy jël part bi ci gën a màgg. Xëccoo am ca ba ñu yegsi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu Borom ne ñu ngi lay laaj, waaw, ngañaay yi moom ni muy demee? Suñu Borom Yàlla daal di leen di tontu. Te li muy tontu def na Yonent bi qul, nee leen. Mboolem laaj yi Yàlla indi ci Alquran, la ca Yàlla teg mooy qul, muy wañe ne kon tontu li ci Yàlla lay jóge. Yasalunaka anil yatama, qul islahun lahum. Yasalunaka anil mahid, qul huwa azan. Yasalunaka an shahril haram, qul huwa mawaqitu nnas. Yasalunaka, qul, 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 bam des fu ñuy laaj lu jëm ci Yàlla. Wa iza saalaka ibadi anni, lu ci Yàlla teg, fa inni qarib. Foofu moom Yàlla waxul qul.
Ndax Yàlla bëggul kenn ko dox digganteem ak jaamam. Te mbokk, xamal ne jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, da nga koy roye ci yonent bi jaamu ji Yàlla, waaye amul kenn koy dox sa diggante ak Yàlla. Léegi bi ñuy julli, lu ñu wax Yàlla? Iyyaka na'budu. Yàlla, yow la ñuy jaamu direct, amul kenn ko dox la sa diggante ak yow. Kon nee leen ñoom ñi nekk di xëccoo, qulil anfalu lillah, lii kay Yàlla subhanahu wa taala moo moom ngañaay yi, du ndaw ñi wala mag ñi kenn ku ko moom. Te loolu it suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mujj na daa di wàcce ay aaya gannaaw ba yonent bi defee njuumte. Yàlla wàcce ay aaya ne leen nag, waaw, léegi lépp lu ngeen gañee ci am ngeen droit ngeen lekk ko. Amma bu jëkk yonent yi jiitu woon yépp doon jihaad, buñ gañee seeni noon, Yàlla day wàcce sawara mu jóge kaw asamaan, daa di lekk ngañaay yooyee. Amma lii suñu borom Yàlla dafa jagleel yonent bi alayhi salaam juróomi mbir yoo xam ne moom rek la ko jagleel ci yonent yi mas a yónni. Mbir mu jëkk ma mooy lii Yàlla may na ko, mooy uhillat liyal ghanaim, lu mu gañe ca guerre ba am na droit jël ko. Yàlla may na ko buy war a xeex ak ay noonam, nusirtu bi ru'b masirata shahra. Heure bu waree xeex ak ay noonam, bu desee un mois, yéeféer yi dootuñu nelaw guddi. Noonu it la ko suñu borom Yàlla mayee suuf yépp nekk fu ñu mën a julli, nekk fu ñu mën a laabe. Ki amul njàpp, ki ànd ak janaba, waxtu julli jot na, tiimal nga daal di julli. Ñeenteel bi, Yàlla def ko moom rek la Yàlla mës a yónni ci mboolemi yonent, subhanallah, ci mboolemi ay jaamam. Mboolemi yonent Yàlla da leen doon yónni seen xeet, moom rek la Yàlla yónni ci mboolemi jaamam, kaafatan linnaas. Amma juróomeel ba, la nga xam ne mooy ramm gu mag gay am yawmal qiyaama de shafaa, ci moom la ko Yàlla subhanahu wa taala di jaarale, sallallahu alayhi wa sallam. Kon xëccoo gi ngeen di xëccoo alal ji, ngalawaay yi xam leen ne seen yoon néew ci. Ay yéen jullit ñi, fattaqullah. Mbokk, taqwallah mooy lan? Mooy jullit bi nga xam ne fi nga yeewoo salal ba baa ngay dellu salal, lépp loo fi nar a def, seet ci d'abord ngërëmal Yàlla jalla wa ala. Loolu mooy at taqwallah. Bul def dara lu dul nga seet ci la nga xame ne nii mooy sa ngërëmal borom jalla wa ala. Te loolu mooy garantie bi gën a mag boo xam ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Boo ragalee Yàlla mu génne la say xat-xat, wërsëgal la foo ko foogewul. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Heure boo ragalee Yàlla, Yàlla yombal say mbir. Wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Boo ragalee Yàlla mu baal la say bàkkaar, màggal say jëf. Looloo tax nga la way ndawal jullit, Amérique ak Riis ak Kër Masaar nga yemeli, foo mën a nekk ci kaw suuf, ittaqillah, ragalal Yàlla. Te la koy jiitu mooy nga xam la mu santaane, xam la mu tere. Loolu mooy jiitu ci taqwa. Nit ki mënut a ragal lu mu xamul. Gis ngeen borom bi yéen ne wa aslihu zaata baynakum, yéwénal leen seen diggante. Te mooy bala ngeen nekk di xëccoo alal ji, ku nekk na xool lu baax la muy defal moroomam. Mbokk sahabatul kiram, ba leen aaya yi tàggate, Yàlla mujj na wàcce ay aaya tagg leen, gërëm leen, na yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dem nañ bëggante giñ bëggante woon, demoon nañ ba ku nekk su dee benn nga soxla ko, sa borom soxla ko, da nga ko koy bàyyee. Aslihu zaata baynakum, yéwénal leen seen diggante. Te it mbokk, xam leen yonent bi alayhi salaam ne woon na, ndax du ngeen kay ma wax leen lu ëpp tuyaaba taxaw di naafila, lu ëpp tuyaaba nekk taxaw di koor, lu ëpp tuyaaba di joxe ay alal? Ñu ne ko ah kay, mu Yàlla yónni. Mu ne mooy islaahu zaatil bayn, mooy nga yéwénal diggante bu yàqu, jëkkër ak jabar la, waajur ak doomam, dëkkandoo ak moroomu dëkkandoom, mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe, nga dox bañ juboo ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ca la bokk. Aslihu zaata baynikum, ñu ngi noonu, koo amal problème it nga fexe ko baal ba islaah am seen diggante. Gannaaw ba suñu borom mu ne topp leen Yàlla, topp yonent Yàlla, su dee ne da ngeen gëm Yàlla. Mbokk, dañuy topp Yàlla, topp yonent Yàlla, te mooy topp leen alquran, topp leen sunna. Yàlla waaye ndaw ñi, def leen attention, def leen attention ci Musiba bu rëy boo xamee ne nii dañ ko doon dégg ci réew yu jëkk ya. Tey internet mi mabb frontières yi, mabb buntu kër yi, fu ne mu dugg fa, dugal na ko fa bari ba dugal ko tey biir Sénégal. Mooy ñooñu ñu tudde alquraniyuun, nga xam ne dañ ne diine mooy alquran, lu dul alquran du diine, nañ jël téere sunna yëpp lakk leen, loolu amul. Mbokk si Yàlla neen topp leen Yàlla, topp leen yonent Yàlla. Kon bu daan alquran rek moom la ñu war a topp, lu tax Yàlla naan nañ topp yonent Yàlla? Mooy yonent Yàlla moo indi sunna. Looloo tax Yàlla li mu araamal ak li yonent Yàlla araamal ñoo yem, li Yàlla farataal ak li yonent Yàlla farataal ñoom ñoo yem. Atiu llah wa atiu rasul, mi ngi noonu. Su dee da ngeen gëm, su dee da ngeen gëm, ku nekk nag yëkkati na loxoom ne man gëm naa. Suñu borom ne déet, innamal muminuun, loola nga xam ne lil xasr lay doon, mooy innama su ko arab yi waxee rek day wane ne ñii rek la, ñii gëm daal mooy ñii. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne bu ñu déggee Yàlla seen xol yi tiit, mooy seen borom bi leen bind, seen texe ci loxoom la nekk, kum neex mbugal la, lu ko neex def ci ay jaamam, bëggeel gañ ko bëgg, weg gañ ko weg, buñ tuddee Yàlla seen xol yi daal di tiit. Wajilat qulubuhum. Mi ngi noonu. Borom boobu subhanahu wa taala, yonente bi alayhi salaam daana wax ne am na juróom-ñaar ñu Yàlla di keral yowmal qiyaama, bokk na ci ki wéet benn place di xalaat Yàlla ba bëtam yi tuur ay rangooñ. Mi ngi noonu. Moo tax gaa yi nit ñi dañ xalaat léegi tey ku wéet yaa ngi wéet ak sa portable. E waaye ndax duñu wéet di xalaat suñu digganteeg suñu borom? Ndax duñu wéet di xalaat bis bi ñuy dee? Ndax duñu wéet di xalaat keroog ba ñuy wéetee suñu bàmmeel? Ndax duñu wéet di xalaat keroog ba ñu Yàlla di dekkal? Ñu noonu. Danaa koy wax léeg-léeg ndaw ñi, am na benn vidéo bu am solo bi fi doon tourné jamono yi passé, ñu tuddee ko Isole-toi, Isole-toi, te mooy ay français yu ko def, wane ne àdduna dafa jaxasoo jaxasoo, waaye nag del wéet di xalaat ëllëg, di xalaat sa démb, di xalaat say bakkaar. Wajilat qulubuhum, seen xol tiit. Yonent bi alayhi salaam mu ne Yàlla da leen di keral yawmal qiyaama. Borom bi mu ne buñ leen di jàngal aaya yi borom bi mu yokk seen ngëm, waaye bokk ne fekk ne dañoo xam la aaya yi firi am déet. Looloo tax ba mbokk suñ jataay yi munta ñàkk ca njaago ya, ca bambara ya, ca américain ya, ca espagnol ya. Ngalla waay doomu aadama yi fokk ñu xamal leen aaya yi borom bi. Mi ngi noonu, suñu borom Yàlla feeñu nañu ci ay aayaam. Inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard. Suñu borom Yàlla feeñu na lam araamal, innama alxamru wal maysiru wal ansab kaza wa kaza. Suñu borom Yàlla feeñal na nu ñu def ba texe. Qad aflaha almuminun alladina hum fi salatihim xaashiun. Loolu mbokk aaya yooyu heure bu ko jullit toogee ñu ko koy jàngal muy ndigal yu bawoo ci boromam, zaadathum imana. Loolu it mu bokk ci pas-pasu waa ahlu sunna wal jamaa, mooy ngëm Yàlla day yokku, ngëm Yàlla day wàññeeku. Ku la gën a jege nit ñu baax, toog ci jataayu xam-xam, kooku moom la ëpp ngëm Yàlla. Ku la gën a sori jataayu xam-xam, gën laa sori waaraate, gën laa nuur ci ay caaxaan, ngëmam day ruus du ruus, mën naa dem sax ba far jeex, wal iyaazu billah. Zaadathum imanan. Borom bi it ne wa ala rabbihim yatawakkaluun. Mbokk jullit di wékk lu dul ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na 70,000 ci xeetam dañuy dugg aljanna, kenn du leen xisaab. Am riwaaye bi wane ne ku nekk dana ànd ak 70,000. Saxaaba yi ne ko ñooñu mooy ñan? Mu ne mooy ña nga xam ne day duñu dem di moccalu, du dem di moccalu. Mooy ñi nga xam ne duñu dem di ñaas seen yaram ya. Mooy ñi nga xamee ni nii duñu gaaflu ay gaaf. Mooy ñi nga xam ne ci seen borom rek la ñuy wékku. Benn saxaaba bu ñëw Ukaasha jóg taxaw, eyum Yàlla yónni, ñaanal Yàlla ma bokk ci ñooñu. Mu ne ko yow ci ñoom nga bokk. Beneen caamin jóg na ko, ma ne ñaanal ma, mu ne ko déet, Ukaasha jiitu na la ci, waaye ñun ñëpp yal na Yàlla boole ñu ci. Naam. Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala kon mu ni ci seen borom Yàlla la ñuy wékku. Waaye it mbokk mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Ngallaawaay mbokk, taxawal julli ak julli bokkul de. Waylun lil musallin, alkaanga ñeel na ñuy julli. Taxawal julli mooy dañ koy def ca waxtu wa, dañ koy def ca laab ga, dañ koy def ca toroxlu ga, dañ koy def na koy sunna jàngale. Lii mooy taxawal julli. Ñeenti yi lu ci manqué dara baaxutu ci. Gis ngeen taxawal julli ca la leen Yàlla wërsëgal, dañ koy jël di ca dépensé. Te it mbokk, Yàlla waxuñu ñu joxe suñu alal, daf ne nañ joxe ci suñu alal.
Loola tax farata bi mu faratal ci zakat ba ca gën a màgg mooy 10%, moo ca gën a màgg. Yow mi bay sab tool, asamaan moo ko tawal, suñu borom mu ne xaaj ko 10 xaaj, benn xaaj bi ngay jël joxe, neuf yëpp yóbbul sa kër. Yaa ko doon arrosé, xaaj ko 20 xaaj, benn ba joxe ko, 19 yëpp yóbbul sa kër. Alal ja doo doon ñaxantu ci commerce, yaxantu ci commerce, suñu borom mu ne xaaj ko 40 xaaj, 40 xaaj, benn ba ngay joxe, 39 yóbbul sa kër. Kon mimma razaqnaakum, ca lañ am, suñu borom mu ne dañ fay dépensé. Borom bi nag ni ñi nga xam ne ñooy dëgg-dëgg jullit mooy ñii, te mooy ñii nga xam ne limal na leen, ñoom ñooy dëgg-dëgg jullit. Suñu borom mu ne daraja yi gën a kawe ci àddina ñoom la ñeel. Te mbokk jullit, xam leen ne àddina 100 daraja la, daraja bu nekk ak moroomam toll na ne diggante asamaan ak suuf, ba gën a féete kaw moom mooy firdawsil aala. Looloo tax ba dugg àddina rek day xéewal la, waaye fexe ba am ca daraja yi kawe it, loolu xéewal yi gën a kawe la. Borom bi subhanahu wa taala mu ne seeni bakkaar yi nga xam ne munta ñàkk, doomu aadama bu mu mën a doon mënoo mucc ci bakkaar, danaa leen baal seen bakkaar te danaa leen may rizqun karim, te mooy aljanna, rizqu boo xam ne nii maa lahu min nafaat, du jeex ba faw, day gën a neex ba faw. Yal na Yàlla boole ñuy nekk dëgg-dëgg jullit. Ñu ngi noonu, Cheikh Ousmane.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت، كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة، وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Barakallahu fikum. Suñu boroom jalla wa ala mu ne, yow yonent bi, kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqq, mi ngi mel na rek ni la sa boroom génnee ci sa kër ga ci dëgg. Wa inna fariqan min almuminina la karihun, doonte ne benn kuréel ca jullit ñi day ña ngay nekk di sib loolu. Yujaadiluunaka fi lxaqi baadama tabayyana, ñi ngi dàgg sente yow ci dëgg gannaaw ba dëgg ga leere. Ka annama yusaaquuna ila almawti wa hum yanzuruun, ñi ngi mel ne rek dañ leen doon fang jëme ci dee, fekk ñoom ñoo ngi xool. Wa iz yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum, bam leen di dig Yàlla ne benn ci ñaari kuréel yi day dana nekk ñeel leen. Wa tawadduuna anna gayra zaati shawkati takunu lakum, yéen ngeen doon mébét ne ba nga xam ne day amul ay dég, te mooy amul ay danger, moom mooy nekk ñeel leen. Wa yuridu allahu an yuxiqa alxaqa bi kalimaati, fekk Yàlla moom mi ngi bëggoon a dëggal dëgg ci ay kàddoom. Wa yaqtaa daabira alkafirin, mu dogit la nga xam ne mooy gannaaw yéeféer ya. Li yuxiqa alxaqa wa yubtila albaatil, ngir Yàlla dëggal dëgg, neenal ak neen. Walaw kariha almujrimuun, ak lu mu sib sib la nga xam ne mooy def ko bakkaar yi mag yi di kàccoor yi. Mi ngi noonu mbokk, kon xare Badr mi ngi noonu. Suñu borom Yàlla génne na yonent bi alayhi salaam, mu ne ko maa la génne sa kër ci dëgg. Te loolu it mbokk jullit, képp kuy génn sa kër war ngaa xool ndax la lay génne dëgg la am du dëgg. Dala way jullit, Heure boo jógee di doxi, doxil ci loo xam ne ngërëmal Yàlla ma nga ca. Aka bari ñoo xam ne nii faatu nañu, ba ñuy génn seen kër, ku leen waxoon du ngeen fa dellu si, mënuñu woon fexe ba gëm ko. Kon lépp lu lay génn rek ne doon dëgg. Suñu borom Yàlla mu ne, doonte ne nii fa nga jëmee jullit ñi, ca mooy nañ toog xaar Abu Jahal ak waa Quraysh, lenn ci jullit ñi dañ koo bañ. Ca loolu mbokk mi ngi noonu, doomu aadama xam-xamam dafa limité. Waaye suñu borom Yàlla mu ne, bari na lu ngeen di bañ fekk moo gën ci yéen. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Gis ngeen, suñu borom Yàlla mooy ki xam. Looloo tax ba yow jullit, heure boo xam ne ndigalu Yàlla mi ngi nii, lum la naqari naqari defal rek, te xam ne boo ko defee yiw rek moo ciy mujj. Tere Yàlla mi ngi nii, lu ca intérêt nekk nekk bàyyil, bàyyi ga rek mooy sa intérêt. Negam dañuy gis fii rek sa moroomu nit nga ñëw tey, ne da ngaa feebar, mu xool la, xool, xool na la, sëñ Caam, ah, yow day il faut nga bàyyi sukkar. Moo gaa gis ngeen lu sukkar neexee waay, il faut nga bàyyi sukkar, il faut nga bàyyi xorom, il faut nga bàyyi yàpp, ah, sëñ Caam. Dégg nga, xam ngeen loolu mbokk, bàyyi googu neexut. Jox la nag ay garab yoo xam ne nii léeg-léeg boo koy naan sax da ngay gaññi, waaye gëm gi nga gëm ne moom xam na, da ngay bàyyi lu neex la, def lu naqari la. Léeg-léeg ñu jam la, perfusé la foofu, piqûre la fii, léeg-léeg mu ñëw mu ne la il faut ñu tër la xotti sa biir bi, te da nga ciy d'accord ak moom. Kon nag sa borom Yàlla it, ala ya'lamu man xalaq, ndax Yàlla mi bind xamul. Loolee kon mi ngi noonu, maadaama jullit ñi, yonent bi woo ne leen, loolee nga xam ne sib nañ ko ci nature doomu aadama, erreur la. Borom bi mu ne ñi ngi dàgg santeeg yow ci dëgg, mel ne dañ leen di diri jëme ci dee, fekk ñu ngi gis dee googee. Fekk na suñu borom Yàlla xamaloon na yonent bi ne fokk seen génn bi daan ci gañe, imma daan gañe caravane bi muy njëg mi, wala it daan gañe seeni noon. Ña nga xam ne nag seen ngëm des na tuuti, ne déedéet, nañ toppi njëg mi rek, fu ñu leen mën a dabe dabe ji. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog gazwatu Badr taxaw na, xabaar yi ñëw ne Abu Jahal ma ngi nii di ñëw ànd ak 1000 xeexkat. Yonent bi 300 la yor. Moo ne sahaaba yi, waaw, lii seen xalaat, dañuy dawam, du ñuy def? Ba loolee Abubakar jóg wax waxi jàmbaarte, Omar jóg wax waxi jàmbaarte. Yonent bi ne waa nit ñi lu leen, luy seen xalaat? Fekk ñi nga àndoon ak lenn ci waa Ansaar. Te la ñu siñeentoon ak yonent bi mooy boo ñëwee Madina daañu la défendre. Te tey génn nañ Madina. Mu ne waa nit ñi lu seen xalaat? Ca la Saad ibn Muaz jóg. Saad ibn Muaz bi muy gaañu presque ay 35 ans la am. Gis ngeen. Kon mu jóg ne yow mi Yàlla yónni, dafa mel ne ñun ngay wax, ñun waa Ansaar. Mu ne waaw. Mu ne xamal ne ñun ñoo jaayante ak yow. Wallahi, tey jii bu ñu boone woon nañ dem ñu xuus géej gi, kenn ci ñun waa Ansaar duñ dellu gannaaw. Bu doon tey da nga bëgg tey, tey, tey ñu dem dajeeg noon yi, tey, tey daan dajeeg noon yi, kenn du dellu gannaaw. Yonent bi alayhi salaam kanam gi doog a féex, mu ne leen na ngeen muñ, Yàlla dinañu dimbali. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax. Mu ne yéen, yéen a ngi bëgg a dajeeg wu njëgg mi, fekk la leen Yàlla bëggal moo gën. Ca mooy armée bi mu nar a dajale ak yéen, ngeen nar leen a rey, jël seeni ngañaay, nit ñi respecté leen, mu nekk buntu ubbeeku, Yàlla neenal ci neen, dëggal ci ak dëgg. Loolee day moo gën ci yéen. Loolee mbokk jullit, ngalawaay, lu Yàlla dogal ci yow, rafetal njortu rek ne lii Yàlla da koo def ngir mu gën ci man. Yal na Yàlla may ñu aafiya. Ñu ngi noonu Cheikh Ousmane.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم، فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء، وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم، وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق، فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Barakallahu fikum. Suñu Borom mu ne, istastaghisuuna rabbakum, ba ngeen di woo wallu seen Boroom, fastajaaba lakum, mu wuyu leen. Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, ne man day maa leen di, danaa leen dimbile, doolele leen ci 1000 malaaka yoo xam ni dañuy tegaloo ak ñeneen. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, doonte ne loolu Yàlla def ko lu dul mu nekk ak mbég rek. Wa li tatma'inna bihi qulubukum, ngiree mu daal di cay dale seen xol ya. Wa ma nasru illa min indillah, xam leen ne ndimbal day du jóge lu dul ci Yàlla. Inna Allaha azizun hakim, sa Borom Yàlla day mooy ki not lépp ci kàttanam, mooy ki xereñe ka. Iz yughashikum nu'aasa amanatan minhu, bam demee di leen di yiir ngëmmente ga muy kóolute gu bawoo ci Yàlla. Wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bi, muy wàcce jële ci kaw asamaan lii di am ndox ngir laabal leen ca. Wa yuzhiba ankum rijza shaytaan, ngir mu teggee ci ñoom it, dàqe ci yéen la nga xam ne mooy sobem seytaan, di sanjum seytaan. Wal yarbita ala qulubikum, mu daa di ci dëgërale it la nga xamee ne nii moom mooy seen xol ya. Wa yusabbita bihi al aqdam, daa di cay saxal la nga xam ne mooy seen ndëggu ya. Iz yuuxi rabbuka ila al malaika, mooy jamono bi sa Borom di wahyu ay di xamale jëme ca malaaka ya, anni maakum, ne man day maa ngi ànd ak yéen, fa sabbitu allazina amanu, na ngeen saxal dalal ña nga xam ne dañoo gëm. Sa ulqi fi qulubi allazina kafaru ru'b, man day danaa sànni ci xolu ña nga xam ne dañooy weddi lii di ak tiitaange. Fadribu fawqa al a'naq, dóor leen ca kaw loos ya. Wadribu minhum kulla banaan, dóor leen ci ñoom bépp cati baaraam. Mi ngi noonu. Mbokk, dem nañ xare Badr. Yonent bi di sonn ak sahaaba yi, ne nañu xaar waa Makka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ali ibn Abi Talib, jàmbaaru góor ña, nee na keroog ko guddi gi jiitu xare Badr, sahaaba yépp tëdd di noppalu. Yonent bi alayhi salaam kese moo taxaw di naafila, sallallahu alayhi wa sallam. Naafila ba fajar jot, mu yëkkati ay loxoom di ñaan, di ñaan, di ñaan. Moom la Borom bi di wax naan: istastaghisuuna rabbakum, da ngeen di woo wallu seen Boroom. Te it mbokk jullit du woo wallu lu dul ci Yàlla. Jullit bu jàqee ba naan yaa Rabbi rek lay doon, yaa Allah, waaye yaa Muhammad, yaa Jibril, yaa Allah, jullit du woo ku dul Boroomam. Noonu la def sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ni nii mantoom ba wadd na. Abubakarin Siddiq ñëw yëkkati manto bi ne ko: "Yow mi Yàlla yónni, noppalul nag, Yàlla dana dégg sa ñaan." Mu ne: "Aha kay, Yàlla dégg na sama ñaan. Jibril ma nga ne la di ñëw ànd ak 1000 malaaka." Xanaa lii mu neex di suñ caam, ah, ngi noonu. Danaa leen doole 1000 malaaka. Am na lu ñuy wax murdifin, mooy ñoo xam ne dañoo jiitu ñeneen, am ñu topp seen, ñu toftaloo ci ñoom.
Ba lenn ci borom xam-xam yi dañ naan la borom bi subhanahu wa taala di wax naan bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al malaika, ñu ne loolu ghazwat Badr la woon. Ay malaaka yi matoon nañ 5000 ci ay malaaka. Borom boobu subhanahu wa taala mu ne da koo def ngir bégal leen rek, ngir seen xol dale ci, waaye ndimbal ci Yàlla lay jóge. Benn mbokk suñu borom Yàlla, benn malaaka Jibril moom la yónni woon fële ci Jordanie, ca dëkki xawma Luut yooyu, mu déq ci région ba yépp dëpp leen. Kooku ndax waa Makka jaaxal nañ ko la. Kon nombre malaaka boobu mu indi yépp da koo def ngir bégal leen, ngir seen xol dal. Waaye borom biir mu ne ndimbal ci Yàlla lay jóge. Balaa kenn di jàng lii ëllëg di jàq naan yaa malaaka diw la, wa man nasru illa min indillah. Amul kenn kuy dimbali ku dul Yàlla al aziz mi not lépp, al hakim ki xam kan moo yooyee mu dimbali ko. Mi nga noonu mooy suñu borom jalla waala. Borom bi bokk na lu mu defaloon waa Badr mooy wàcce ci ñoom ngëmint ay sécurité amanatan minhu. Te loolu mbokk ñi nga xam ne dañuy def arts martiaux dañ naan combat bu amee ku gën a dal rek yow yaa ëpp chance pour gagner, ku gën a dal yaa ëpp chance pour gagner. Loolu tax ngeen dégg gars yi def arts martiaux, karatéka yi rawatina di yuuxu, dañuy yuuxu pour déstabiliser seen noon. Suñu borom Yàlla nag wàcc ci saxaaba yi ñu ànd kóolute, ca mooy am yaqin ni buñ dajeeg waa Makka dañ leen di duma. Mi ngi noonu ba ñu bëri sax di nelaw, amanatan min ñëpp di nelaw. Moo tax borom xam-xam yi dañ naan, wala boog ñu ne xadis la bu ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy gëmmintu ci toolu jihaad ci Yàlla la jógee. Ndax jàmbaar rek ku koy def, gars yi ab ragal dina gëmmintu, wala jàmbaar doon koy def. Waaye gëmmintu ci julli mi ngi noonu, te bokk na ci julli xutba ajjuma, mu ne loolu ci seytaane lay jóge. Te mooy seytaane moo ñëw roof la gëmmint ba li imam di xutba dootu mën a nettali dara dara dara. Am déet, am na chamin yoo xam ne ko leen laajoon waaw imam lu mu doon xutba tey dara duñ la ko ci mën a nettali. Gis ngeen julli gi da ngay gis yoo xam ne nii bu ñu julli ña ngay jébbali, yooyu ci seytaane la jóge. Amma bu dee toolu jihaad ci Yàlla la jógee. Te it mbokk loolu it xam ngeen trésor bi gën a rëy ci trésor yi mooy al amn, mooy kóolute. Moo tax suñu borom mu ne fal yaabudu rabba hadha al bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Mbokk doomu aadama boo amee jàmm am nga trésor adduna yëpp. Mi nga noonu, yal na Yàlla may ñu jàmm. Bala nga koo xam rek nga xool dëkk yi rawoon Sénégal 100 000 yoon. Xool nga Libye, xool nga Syrie, xool nga Yémen, xool nga Lubnaan, xam nga dëkk yu bari nga gis population yi par centaine de milliers di daw bàyyi fi immeuble yi, bombardement guddi, bombardement bëccëg, jàmm dara melul ne moom. Gis ngeen son amanatan minhu. Borom bi subhanahu wa taala yëpp keroog gazwatu Badr sahaaba yi demoon nañ, ndax bi ñu yoroon doyul. Am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñi ngi waroon a sangu farata, ñenn ñi am ñu luñ jàppe. Suñu borom Yàlla mu ne ma wàcce ndox, Yàlla wàcce ab taw boo xam ne presque ci ñoom rek la yem, laabal leen ci, ñi bëgg a sangu sangu, ñi bëgg a jàpp jàpp. Te loolu dafa am solo mbokk jullit fu mu mën a toll dafay laab. Looloo tax ci biir xeex bi sax suñu borom mu ne buñ demee ba ci xeex bi, bu julli jotee xaajal armée bi nga julleeg ñii, gannaaw ba julleeg ñii. Bu loolu mënta am, julli leen seen kaw fas yi, julli leen ci seen kaw tànk yi. Te muy jullit dafa war a tàmm fu mu toll di nekk ànd ak laab. Gannaaw ba it seytaane lam doon jaxase ci seen xol yi, taw boobee ba mu ñëw dindi ko. Te mooy ñu bëri ñu ngi doon xoolaa ñun ñi ngi nekk fii coono, man maa ngi ànd ak janaba, man maa ngi nangam. Yàlla mu ne dindi na bépp sobe bu seytaane sànni woon ci yéen. Waaye it dëgëra ci seen xol ya, te moo ko xol mi ngi noonu, Yàllaa koy dëgëral, Yàllaa koy tiital. Gis ngeen asaabul kahf ban défier seen dëkk ba yépp, suñu borom mu ne wa rabatna ala qulubihim, man maa dëgëru leen seen xol ya. Yaayu Muusa ba ko Yàlla sante mu sànni doomam ja ca dex ga, mi ngi noonu wa rabatna ala qalbiha, man maa dëgëral la nga xam ne mooy xolam ba. Borom bi mu ne subhanahu wa taala it mu dëgëral seeni ndëggu, ndax yonent bi fi mu daloon dafa nekkoon beeñ boo xam ne suuf bi dafa bëri lool. Bit yéefiri ñoom nekk te fee nga xam ne moom dafa kekke woon. Bi taw bi ñëwee nag, fee yonent bi nekkoon te beeñ ba daal di dëgër, ñee ñoom fee ñu nekk commencé tarxiis. Gis ngeen suñu borom Yàlla mën a ma dëgëral seeni tànk.
Te mooy borom bi nee na keroog la wax malaaka yi wàcc leen ngeen dalal julit ñi. Te mbokk, malaaka Yàlla may na ko mu mën a wax ak julit ci xolam lu ay noppam dul dégg. Dalal leen julit ñi, comme ni Yàlla mayee seytaan mu mën a wax ak nit ci biir xolam lu ay noppam di dul dégg. Allazi yuwaswisu fi suduri nas. Seytaan ne day xiirtal ci yow lu bon, malaaka yi dalay xiirtal lu baax. Te may malaaka yi ñoo ñëw dalal jullit ñi, may leen confiance, ne leen ni, oh, Babacar. Kon noonu lañ gisee suñu borom Yàlla subhanahu wa taala ne malaaka yi na ngeen dalal jullit ñi ca xam ne yéeféer yi danaa sànni ci seen xol ak tiitaange. Gis nga, dëgëral na xolu jullit ñi, sànni ci xolu yéeféer yi tiitaange, comme niñ ko doon jànge sànq ci juróom yi Yàlla jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nusirtu bi ru'b. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer yi dañoo ragaloon ay sahabaam, ragal goo xam ne jéggi na dayoo. Te it sahaaba yooyu la Yàlla seedeloon ni in yakun minkum ishruna sabiruna yaglibu miatayn, 20 sahaaba mën nañoo duma 200 yéeféer. Gis ngeen loolu Yàlla defoon ci ñoom, yéeféer yi ragal leen ragal gu tar. Borom bi subhanahu wa taala nag ne malaaka yi, yéen ngalawaay bu ngeen demee yéen tamit ci yéeféer yi, na ngeen dóor ci loosi yéeféer yi, na ngeen dóor ci bàmmeelu, ci baaraamu yéeféer yi. Lu bari ci mufassiroon yi dañ ko delloo malaaka yi, donte ne am na ñu ko delloo jullit ñi, waaye am na yenn témoignage yoo xam ne lenn ci jullit témoigné nañ ko, ne da ngay gis ku dem ba jub benn yéeféer rek, avant mu koy dóor mu gis yéeféer bi ne bëpp di fërëñ fërëñ yi. Ay kon ñoo xam ne kii malaaka moo ko jiitu ci moom. Loolu moom la borom bi di wax. Mi ngi noonu, Cheikh Ousmane.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال، إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Jazakumullahu xayra. Suñu boroom subhanahu wa taala mu ne kon, zalika bi annahum shaaqu Allaha wa rasulah. Li waral lii day mooy ñoom dañoo mooy Yàlla, mooy yonent Yàlla. Wa man yushaqiqi Allaha wa rasulah, koo xam ne daa mooy Yàlla ak yonent Yàlla, fa inna Allaha shadidul iqaab, Yàlla day ku tar la ci nu muy mbugale ay jaamam. Zalikum, lool day nekk na ñeel leen, fa zuuquuhu, mos leen la nga xam ne nii mooy mbugal mi. Wa anna lil kafirina azaba naar, te dana ñeel yéeféer yi mbugalum sawara. Ya ayuha allazina amanu, e yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, ida laqitum allazina kafaru zahfa, su ngeen dajeeg yéeféer yi ca la nga xam ne mooy ak jàkkaarloo, zahfan mooy dox nànk-nànk comme xale bi jàng raam di darngu, ngeen doon ñu jàkkaarloo di daje, fala tuwalluhumul adbar, e waay bu leen dëddu, di leen daw, di leen wan gannaaw. Wa man yuwallihim yawma izin dubura, képp koo xam ne daa wëlbatiku bi si keroog gannaawam wan ko yéeféer yi, illa mutaharrifan lil qital, Lu dul koo xam ne dafa def ak jeng ci technique, ci wàllu xeex, aw mutaxayizan ila fi'a, wala mu dem nekk di doolee ji jëm ci beneen kuréel, faqad baa bi gadabin min Allah, ku mel noonu day delloo na di yeyoo ci mer mu bawoo ci Yàlla. Wa ma'waahu jahannam, wàccuwaayam mooy sawara, wa bi'sal masir, ak bon la nga xam ne mooy ak mujj. Mi ngi noonu. Mbokk, suñu Borom nee na toroxal na yéeféer yi keroog xare Badr. Naam, suñu Borom dogal yonent bi rey ci ñoom moo ki sahabaam 70, ña ca des daw, ñu dàq leen, jàpp ci 70 yeew leen. Borom bi nag mu ni li waral lii mooy dañoo wuuteeg Yàlla ak yonent Yàlla. Doonte ne ñaari kuréel yépp di xeex, ñoo bokk fuñ juddoo, ñoo bokk fuñ yaroo. Li ëppoon ay muhaajiroon lañu, Màkk lañ juddoo, Màkk lañ yaroo. Te biñ jógee Màkk ak léegi 2 at la. Mooy yonent bi mu gàddaayee ñëw Madina, te atum ñaareel ma la ca la xeexu Badr am. Lu tax 300 dàq 1000? Zalika bi annahum shaaqu llaha wa rasulahu. Looloo tax ba yow jullit xamal ne danger bi gën a rëy bu nekk sa kanam mooy juyoog Yàlla ak yonent Yàlla. Bu la dara jaral juyoog Yàlla ak yonent Yàlla. Borom boobu subhanahu wa taala ne képp ku juyoog Yàlla ak yonent Yàlla, mbugalu Yàlla day lu tar la. Jàpp naa fàtteegu leen la nga xam ne mooy gazwatu Uhud. Ba ñu demee, lan moo tax ñu dàq jullit ñi? Mooy zalika bi annahum shaaqu llah wa rasula. Mooy ni yonent bi alayhi salaam waxoon, dem leen ca jabalu Roma, toog leen foofu, lu mën a xew bu leen wàcc. Ñu gis ne jullit ñi gañe nañu yéeféer yi rek, ñu wàcc. Wàcc googee ñu wàcc, loolu moo tax Yàlla wëlbati mbir yépp, indiwaat échec ci seen kaw. Suñu Borom nag mu ne yéeféer yi, lii leen dal ca Badr, mos leen ko, doonte ne li leen di xaar a gën a métti mooy sawara moo leen di xaar. Gis ngeen, lii day mos leen ko, waaye sawara moo leen di xaar. Gannaaw ba nag suñu Borom Yàlla dellusiwaat ci jullit ñi, daal di ne ay yéen jullit ñi, heure bu ngeen dajeeg ay yéeféer ci xeex, bu leen daw di leen wan gannaaw. Te mbokk jullit, heure bu ñu jógee jëm ci xeex, ñu ànd ak suñu amir, ñépp dañoo war a topp ci gannaawam. Bokk na ci bakkaar yi gën a bon mooy wa tawalli yawma zahf, mooy jullit ñi di xeex am ñu rocceeku daw. Ci bakkaar yi gën a garaaw yi alagaate la bokk. Dañoo war a topp ndigal suñu amir. Amir boobee bokk na lu Yàlla indi yombal, mooy tant que armée bi, yéeféer yi dañu leen mat deux fois kese, amuñu droit daw. Masalan 1000 personnes lañu di dajeeg 2000 yéeféer, amuñu droit daw. Amma nag buñ demee ba yéeféer yi ëpp leen plus de deux fois, bu ñu jekkadee am nañ droit replier wu ci turu amir, mais kenn amul droit daw. Borom boobu nag subhanahu wa taala ne heure bu ñuy xeex ak yéeféer yi, képp ko daw, xanaa lu dul daw pour nax say noon. Te loolu xam nga bokk na ci technique de xeex, li wolof fi naan gaynde dawul dawu ci doole. Gis ngeen, mi ngi noonu. Ñi xamul gaynde, boo xoolee internet bi ñuy rëbb gaynde ak yooyu, gaynde boo ko gisoon fii léegi mën na jóg daw, waaye boo dawee ba fële élan lay jëli, bu dellu si waatee rek musiba am. Loolu it kon da ngay gis technique de guerre it bokk na ci ay yéeféer ñëw nga daw mel ne ku leen di daw, fekk da ngay bëgg leen bett pour replier waat. Wala boog nga xam ne mbooloo dañoo nekk fii di jàkkaarloog ay yéeféer, mu am mbooloo bu ndaw fële, ñu gis ne yéeféer yi ñu ngi leen di faagaagal, am ñu dawe fii ngir dimbali ji ñële, mutahayyizan ila fi'a. Mu ne nag bu dul ñaari daw yi, képp ku daw na xam ne merum Yàlla day wàcc ci moom. Ñu ngi noonu ca sawara muy wàccuwaayam, donte ne wàccuwaayu sawara boobu it mooy Yàlla da koy wàccee sawara, mais du fa sax ba faw. Lay tax sax ba faw sawara mooy ashirk, mooy bokkaale ak sa Borom jalla wa ala. Waaye mbokk, da ngay xool sahabatul kiram ñii nga xam ne ñoo takku woon ànd ak Yonent bi alayhi salaam, xoolal li leen Yàlla doon tëkkoo. Waaye ana yow sëñ bi nekk fii dëkk ak jàkk, ñu naan hayya ala salaa, doo dem ca jàkka ja? Ndax bu Yonent bi woote woon jihaad, da nga dem jihaad? Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Ala kulli xaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu wax ne ngalla waaye képp ci yéen ne yéene jihaad fi sabilillah, képp koo xam ne wér na ci xolam ne bu ñu woote woon jihaad fi sabilillah, jihaad boobee dana ca dem. Te lan mooy jihaad fi sabilillah? Mooy jullit ñi tey amoon amirul muminin boo xam ne moo jiite jullit ñi. Jullit boobee am ànd ak borom xam-xamu umma bi, Ñu jàpp ne dañoo war a dem jihaad fi sabilillah. Loolu moom la ñuy tudde jihaatu talab pour xeex ak yéeféer yi. Leneen lu mu mën a doon, lan moo ci des mooy défendre sa bopp. Mooy heure boo xam ne ab dëkk attaqué nañ ko, loolee ñooy défendre, dañuy défendre seen bopp. Yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam ne ki yéene ne heure bu jihaad amoon moom dina jihaad ca Yàlla tax, même bu dee ci kaw lalam, Yàlla dana ko boole ci ñi shahid. Gannaaw ba it mbokk, dem jihaad di daw jaru ko, daw dee teewul nga dee. Qul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Booy daw de it da nga du tee nga dee. Mi ngi noonu. Ku mel ne Khalid ibn Walid, buñ la laajee kan mooy le plus grand général d'armée ci islam gannaaw yonent Yàlla bi, mooy Khalid ibn Walid. Moom la yonent bi tudde woon sayfullah almaslul, jaasi Yàlla ji ñu bocci. Moom la sahaaba yi doon wax rajulun la yanaamu wala yatruku ahadan yanaam, du nelaw, du bàyyi ku nelaw. Kenn xamul ñaata jihaad la jihaad. Keroog ba muy dee ci kaw lalam la dee. Mu ne cey sama kaw bopp ba sama suufu tànk, amul foo xam ne jaasi mas na faa dal wala paaka wala xeej, tey maa ngi nii di dee sama kaw lal. Te mooy mébétoon dee ci yoonu jihaad. Donte ne borom xam-xam yi lañ tontu ci loolu, dañ ne maadaama yonent moo ko tudde sayfullah, sayfullah ay yiifir duñ ko damm, am déet? Looloo tax fu ne jihaad na fa, waaye ci kaw lalam la dee. Mi ngi noonu. Loolu mi wane ne kuy ragal, ragalal Yàlla rek, waaye Yàlla mooy musalaate, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy dundal. Yàlla na Yàlla faat ñu ci ngërëmam, Yàlla na Yàlla may ñu aafiya fi dunya wal axira. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ala kulli haal, qissa boobu nga nettali am na, waaye du woon ci Xaalid ibn Walid. Benn góor la ci waa Ansaar, moo àndoon ak benn détachement bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole loon. Heure buy jiite, bu taree Fatiha, tari Qul huwallahu ahad, doog cee teg beneen saar. Bi ñu ñëwee, gaa yi ne ko li ngay def lu mu doon? Mu ne daal man nii lay jullee, su ngeen bëggul ngeen wut keneen imam. Bañ ñëwee wax ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne laaj leen ko lu tax mu koy def. Bañ ko laajee, mu ne daal Qul huwallahu ahad melokaanu Yàlla la, dama ko bëgg. Suñu boo Yonent alayhi salaam ne ko day loolu day Yàlla bëgg na la ci loolu. Loolu da ngay gis ne am na. Amma lu ñuy wax bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki xëy suba wax ko ñetti yoon, Yàlla suba dara du ko lor. Ki ko wax ngoon ñetti yoon it dara du ko lor ba suba di jotaat. Mi ngi noonu. Bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Maa ngi jóg di ànd ak turu Yàlla mi nga xam ne dara du mën a lor ci lu ko ànd ak turu Yàlla, na doon lu jóge ci kaw asamaan wala lu jóge ci kaw suuf, ndax Yàlla mooy ki dégg lépp, Yàlla mooy ki xam lépp. Loole dañuy gis ne am na, amul benn rapport boo xam ne dafa am ak Xaalid ibn Walid. Ngir bañ a guddal ci tafsir bi it, am na fu ñuy nettali armée bu mu demoon ba moog buur ba ñu am jafe-jafe ba mu koy naan loo ay poison, waaye yooyu ay yeneen mbir la. Wallahu subhanahu wa taala alam. Naam, bismillah. Waaw. Jihaadu nafs ak jihaadu fi sabilillah. Jihaadu nafs mooy xeex ak sa bakkan ba la nga xam ne da nga koy def Yàlla rek tax. Loolu mooy jiitu jihaad bu mu mën a doon. Mooy jihaadu nafs, mooy nga xeex ak sa bakkan ba mu am ixlaas, ndax nit jihaad na ba dee fi sabilillah teewul sawara la jëm, Yàlla na Yàlla musul ñu ci. Jihaadu nafs mooy nga jàng ba xam lan mooy ahkaamul jihaad. Jihaadu nafs mooy entraîner sa bopp ba mën a doon koo xam ne ni dafa muñ. Moo tax suñu borom mu ne a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Loolu lépp da cay bokk, waajal sa bopp ci wàllu kattan, waajal sa bopp ci xam-xam, waajal sa bopp ci ixlaas. Lii mooy jihaadu nafs. Amma nag li nit ñi di wax naan Yonent bi alei salaam mu ne dañoo jógee xaswatu Tabuk, mu ñëw bañ jëmee mu ne nag jóge nañ ci xare bu ndaw bi jëm ci xare bu mag bi. Saxaaba bi na ko luy xare bu mag bi? Mu ne jihaadu nafs. Xadis boobu wérul. Loolee moom mbokk wérul, wallahu subhanahu wa taala alam. Naam, kon mbokk xanaa mas mën nañu day loolu, gisuma keneen ku yëkkati. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Qur'aan a ngi, kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, asrun ca xalfu ya.
Qur'aan ngi, kemtaan ya bari na, jàng ko mangi yiw, ashrun ca xarfu ya.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi seen kër ya kawe na.
Yonen nee na la bés bu mujj ba, gaañi wattu téere bi Seen kër ya kawe na. Qur'aan a ngi,